Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 20 fan ci weeru kori ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 21 fan ci weeru mee ci atum 2022. 20 fan bokkul ci lim yu fat yi, lim bu rafet la, kon tey ci gaawu bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu. Gaaw bu nekk nag des cee tere tere watandiku ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: yow sunu boroom, Yàlla na nga ñu defal tuyaaba àddina ak àllaaxira te nga musal nu ci mbugalum sawara. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaaba naar. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: dëgg ak dal la, fen ak sikki sàkka la. Xadis bi at-Tirmidi moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: fa inna sidqa tumanina wa inna alkadiba riiba. Rawahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 20 simili ak 5, tisbaar 1 waxtu wu tegal 30 simili yu toftal 30 saa, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 30 simili yu toftal 30 saa, timis 7 waxtu wu tegal 30 simili, gee 8 waxtu wu tegal 40 simili ak 1. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 40 simili, di so 7 waxtu wu tegal 20 simili ak 6. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.